Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xëy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Àllaa ku bër Liberté 6 toj na. Yëgle kaay gi naan man moom koy yëngu na. Àllaa ku bër ndaw si ci jëmi boppam aw multi service la yor di ca góorgóorlu. Eew waay ndaw samba, ndaw si daal xawma lu ko ruux ba fel xel mi mu nekk ci luubal xaalis bi. Yëgle kaay gi naan man jël xaalis ba yóbbu 3 million ba noppi nag daal di porter plainte ni danoo këf aw saagam ñaari moto. Yëgle kaay gi naan man di ay scooter yóbbu la nga xamante ni moo di alalam ji di 3 millions. Mu ne ay porter plainte ji. Eewaay enquêteur ya seet xool xoolaat gis laaj baag laajaat baag lijjanti ba dem ba ci biir gis ne ndaw si ci jëmi boppam moo sàcc xaalis ba noose ko ba noppi ni dañ ko agressé. Lii duñu ci wax. Ana njub fu mu ne? Jub jubal jubbanti. Yëgle kaay gi naan man nguur gu bees gee ko woote. Laa ko bër jubbanti nan gerte ga prix ba. Yëgle kaay gi naan man moom kay fi mu toll ni tembe xamees nanu ko. Te kat loo ci xamul booba ak néega ni baykat yaa ngi toog di xaar prix gerte gi lee. Fi mu toll ni tembe gër na mangi teg na prix soulagé wu. Maa la ko wax de, fi mu toll ni tey jii kay baykat yi kenn du leen gën a soulagé wu, am lu leen neex. Yëgle kaay gi naan man gerte ga njëg ga ñëw na. Daaw yëgle kaay gi naan man 280 francs la ko état bi daan jëndee, ren ji nag 305 francs la ko état bi di jëndee. Lii neexul. Wax ko ci olof baykat yi dégg. 56 lañ ko daan jënde, fi mu toll ni tembe nag dañ koy jëndee 60 akub dërëm. Ëpp lew boo bëggee dëgg daal, kilo bu nekk ci jëmi boppam dool nañ ci 5 dërëm. Allah ko bër looloo am. Yëgle kaay gi naan man ton bu nekk ñu yokk ci 5000. Ëpp lew état nag wax dëgg yàlla am def na li mu ci mante naa nag. Kaay ma xamal leen lu fi mu toll ni tembe 500 000 tonnes laa fa séenee jënd de. Waay campagne gi door. Yëgle kaay gi naan man démarrage de collecte de l'arachide le 5 décembre ci jëmi boppam. Prix ba yëgle kaay gi naan man kilogramme bi 305 francs CFA, mu yokk ci 5 dërëm moom nguur gi ba noppi jël ay mesure am teg ci table ji. Maa la wax lii, respecté rek maa la ko wax de. Yor yor yëgle kaay naan man ak lu mën a xew baykat yi ci jëmi boppam kontaan la ñu def bay sàpp dëggi ndaat saay. 5000 leen leen yokkal ci ton bi. Lii neexul. État sax kay kaay ma xamal la seen programme mooy at yii nu jëm, at yii nu jëm ñu mën a jëndee kilo gerte bu nuy nekk 100 dërëm. Maa la wax lii ngir gën a jàppale baykat yi. Ousmane Sonko mi nga xamante ne kenn gënu koo doon baykat ci réew mi askanu sunu gaal, premier ministre ni état jërëjëf, merci beaucoup, thank you, njokkoo njal moo ji. Ma ni ko looy sant état bi? Mu ni ma faase gi nga xamante ni moom la ñu faase bor yi nga xamante ni ñi yëngatu ci wàllum gerte amel noonu ko état. Lii de la big alaa ku bër lii neex. Ñu dem seeti beneen yëglekaay muy Tribune, yëkkati ay kàddu wax daan ni moo é bu nu kenn rey. Ma ni récolte bi ci jëmi boppam ñàkk a baax gi mu ñàkk a baax moo tax état bi jóg di nëpp nëppalee ay prix di wàññeeka neexle. Te naa gis nga 305 bii mu joxe daf ko joxe rek ngir étouffer li nga xamante ni moo di récolte bi nga xam mën nañ ko dippee récolte catastrophique. Wópp law Tribune looy wax nii te naan baykat yi mosunoo dajee récolte wu gën a bon wii récolte. Te nag bu nu wattuwul baykat yi ci jëmi boppam ndax des nañu am lu ñu dundee ndax nawet bu bon. Tribune nga ni ma mu ni ma nawet bi daa baaxul. Yaay yow ndekete upp baax na ci laax bu tàng. Alaa ku bër yëgle kaay gi naan maan ñi nga xamante ne ñooy mbale dëkk bi laa la wax coow li nga xamante ni moom la ñu nekk woon di gerew téesan ay yoxol lànk ni duñu fasante xànc ak morom ma. Yëgle kaay gi naan maan am na lu ca joto ruus. Ku ne xam na ne nguur gi da leen a yore dal lu tolloog 18 milliards. Yëgle kaay gi naan maan seen yëngu-yëngal gi nga xamante ni moom lañ doon def ab def na effet. Enquête quotidien yëgle kaay naan maan gerew ga jeex na. État waaw da leen a promettre ngir jox leen 3 milliards. Eh way ngeen jàppandi ji ñu nangu. Waa UCG kay fi ñu toll ni tembe 3 milliards la nguur gi nee di leen koy jox. Dakar Presse yëgle kaay naan man dakkali ne nañ li nga xamante ni moo di gerew ga. Ña jóg ni dañuy gerew mooy ña nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum pàcc ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man SDT 3S ñoom kat ci wàllum santé la ñuy yëngatu ne dañuy gerew de. Dakar waas quotidien yëgle kaay naan man 72 heures, 3 fan yoo xamante ni dañ koo fas yéenee gerew ci réew mi askan sunu gaal. Lii duñu ci wax. L'Observateur yëgle kaay naan man li ñu war a waxtaane dëgg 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 mooy gerew gu doy waar gi nga xamante ne moom la étudiants yi nekk ci réew mi askan sunu gaal, rawatina fi mu toll ni tembe waa université Assane Seck bopp Ziguinchor ëpp law. Ay waay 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 gerew gi mitti laa ku bër. L'Observateur yëgle kaay naan man juróom-ñaari étudiant nag jële ci ay blessures yu doy waar. Lanu fa jàpp nag ci ay étudiant kenn xamul nu mu toll. Plusieurs ku am mbokk muy jànge Ziguinchor wool ndax doon ko ngoyam déet, ndax daa blessé am déet, ndax gerew ga mitti na de. Waaye waaye dañ ni rinkum daje ak ñi nga xamante ne ñoo di force de l'ordre yi. Allah ku bër di jàmmaar la ñoom sànni xeer taali pono. Seetal lii moo kañ lay jeex ci réew askanu sunu gaal. Gàtt sa gàtt sa yi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku muy fatta tara bu gerew amee ba àgg ci sànni loxo ak sànni xeer taali pono lacrymogène ya di xeeñ ngay nooyi di sëqat. Moom kay daa mel fi mu toll ni tembe état de grâce ki daa jeex. Gerew yi tàmbalee bëri ci réew askanu sunu gaal. Nanu ci wax Caaroy 44 gi ñuy waxtaane ci réew askanu sunu gaal, ndekete ca France lañu ko gën a waxtaane ba député yi nga xamante ne ñoo nekk ca France sax nee ñu dañuy daje ca seen assemblée waxtaane mbirum Caaroy 44 bi.
Xool ndax la mbir mi demee, lan moo ci seen responsabilité yi maam. Lu ci am ba des daal, buum moom am na. Waa ndax yëg ngeen ni président Macky Sall mi fi woon ci réew askanu sunu gaal dañ ko doon àtte ca France ngir crime contre l'humanité. Waaye nag fi mu toll nii tembe yoon toppeew ko dara, wàcc nañ ko mu ne ci jàmmam. Jàmm daal du am fu dëgg amul. CNG joxe na jàmm ja ca làmb ja, maa nga ca jàggi ruur ga laa ko bër. Nee ñu muudu xarañ loo ci jëmi boppam. Dëgg gi dëgg gi mooy doon roi des arènes ba nëgë ne lii la CNG wax. Takkal nanu ko couronne ba jox ko yet wa mu tee toog ca siis ba tee ni tribune yëgle kaay naan man lu ma la ci mën a xamal daal mooy CNG moom encaissé na xaalis laa wax lu tolloog ci 4 760 000 francs CFA lu mu dagg ñaari mbëri. Seetal ma lii. Si te xam nga ñaata million la nu ko nangul? Moom la perte 2 730 000 francs CFA. Du nu wax ci lii. Bu dee Modou xarañ loo ñu ni 2 030 000 francs CFA, du nu wax ci lii. Alaa ku bër lii da la ñu dagg ñaari mbër yi. Tere nañ leen ñu utiliser bidon 10 litres, utiliser nañ. Waxal nañ leen li mu mbooloo bi nu war a àndal. Yëgle kaay gi naan man dañu koo yokk. Seetal lii. Motif yaa ngi noonu. Yokk ci temps baag ya ca aju. Test map dopage ma nag kaay ma xamal la Modou Lo moo ko testé, waaye Siteu ba nëgë ni testé gu ko nay leer. Lu ko ci mën a fekk ak lu ko ci mënta fekk lépp dina leer. Alaa ko bër Samuel Sarr retour au parquet. Libération yëgle kaay ni ma Cheikh Thiam envoyé en prison. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma diggaatal ci jaagi ruur gi. Waa jàmm gën ña ngay réclamer seen titre roi des arènes. Ñoom daal nee ñu ñoom daal roi des arènes Siteu la. Nanu wax ci wàllu wéq jiital gi. Assane Mbaye, Assane Mbaye yëgle kaay gi naan maan Assane Mbaye ci jëmi boppam ma nga naan ba may liggéey lu méttee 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 ngir équipe nationale. Défendre sama couleur dëkk dongoy sama yitte. Xawma fan waaye ci dëgg-dëgg Maroc ga mu nekk di fa football. Équipe ba mu nekk bég ci moom te kontaan ci moom ndax bal du ko romb. Assane Mbaye ca Maroc di fa liggéey liggéey bu am solo ca équipe ba nga xamante ne moom la fa nekk. Hassania d'Agadir 24 ans la am ci jëmi boppam, am fulla ak fayda. Gis nga yow taakale mbëkk ak delloo bal moo ci man. Daanaka 2 at a ngi nii muy wane boppam ca première division ca Maroc. Le roc de Hassania d'Agadir, kooku Assane Mbaye lay wuyoo, di ndaanaan, di ab défenseur central boo xamante ne bal du ko romb. Gëm li muy def te man ko ca dëgg dëgg gaynde dëgg la. Waaye waaye kon jot nañu woo ko ci équipe nationale. Si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi ak bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, kontaan nañu ci yéen de. Ma yow doo lay jël kat ndox la, maa koy wax fu ma toll, waaye man sama doole yéen ñi may teewlu la. Ah kon kay jërë ngeen jëf, merci yéen ñëpp. Waaw waaw, tey kay bu classement waaro bi jàllee damay lim tur yi moom force la. Waaye am na ñoo xam ne sax ndeysaan ndekete li ni may dégloo ci WhatsApp bi ak di ma dégloo ci YouTube bi te duñu commentaire mu ñoo ëpp. Ñu ma bëgg lool sax, bëgg ma, dañ may léeg-léeg dañ may woo téléphone naa ma Fall dama laa bëgg, magum jëm kilifa di la woo dinaa la dama dalaa bëgg. Ah ku ne naa la dalaa bëgg, loolu sant yàlla la, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant naa yàlla di leen ko seedeel yéen ñi may teewlu. Ah ak cant dañ koy day am seede, man yéen ñi may teewlu yéenay sama seede, sant naa yàlla sunu borom. Jërë ngeen jëf. Voilà, ñu nuyu Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm. Fi mu toll nii tembe ma nga jëm ca Espagne, Espagne caane loolu la fay fekk ak moom mooy El Maestro. Ñaw borom saabu yi, saabu waaw, saabu ba ak bayre, saabu bayre ak saabu cat ak yooyu moo ci man Sëñ Abdou maa la ko wax. Thiès Info mbokk yi, moom mooy El Maestro. Bàyyi ma l'enfant noir, bàyyi leen ma. Ah waaye yéen tamit nag yow El Maestro ju xuma oto woo njaay ba noppi nag mu di ma mbalak rek di lekk seeni supp di ma bàyyi l'enfant noir. Ah Isar war ngaa wax ci lii de. Thiès Info moo indi boost naturel. Ay boost naturel bii ñi ko jote utiliser ñëpp nee ñu ma dameel man leen ah ñu ni ma moo man ci réew mi. Boost naturel bi boo ko utiliser 30 minutes avant ngay séq ak sa soxna, moom day daw génn néeg bi. Moom am na ci ñoo xamante ni dañ koo jox seeni jëkkër, waaye ñoom ñoo mujj daw génn néeg ba fa seen jëkkër. 78 ngay def 453 48 86 nga am ci simb leexu ci bu baax. Ah ñaw waaw, simb leexu day baax waaye day yàgg te neex. Maa la wax lii, bëgg naa ñëpp jox ñëpp seen wàcc waay. Xalaas maa waaro bi duma ko wax, damay bàyyi ngeen déglu. Kii ci jëmi boppam soxna la, moom moo waxal boppam kaa bi, kenn nettaliwu ko, kenn inventé wu ko, ndax ñun duñu nettali, duñu inventé. Dañuy indi kaa boo xamante ni kaa bu réel la. Ndaw si moo waxal boppam li mu dund digganteem ak rakk jëkkëram. Yaa ngi dégg, jàkk nekk de rakk jëkkër jaa ngi sëgg ci moom rek ci li mu wax. Wax nag bu yeggee yéen seeni nopp wér na, ngeen analyse ko, déglu wax ji, tontu ko ci commentaire yi, moom mu yëg ne Li mu wax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa? Déglu leen rek dég wee teet teet teet. Ah waay, li salte na, rakk jëkkëram topp ci di cukum ah eh.
Tey jii nag li ma tax a ñëw fii mooy mbetteel bu ànd ak tiis. Dama nekk sama jëkkër daf ma takk tukki, bàyyi ma ak ñaari rakkam bu góor ak bu jigéen. Waaye man defe naa sama kaw ci biir sama giiru dund, defe naa dootuma dund lu mel nii, parce que li ma dund dafa tiis ba pare dafa metti, ndax ñaari mag ak rakk yu xam benn jigéen neexut ci xol. Sama jëkkër bi ma takkee dem, ma nekk ak sama rakk bu góor, rakkam bu góor ci biir kër gi. Rakk bu góor bi saa bu xëyee attaaya, ndikete attaaya ji da ciy def dorog di ma ko jox. Ndax la ndax bëgg a nekk ak man. Mu di ko def, di ko def, di ko def ba ma remarqué man sama sexe mi ngi metti. Ci laa dem ci médecin, mu seet ma, mais bala ngay sayateeg sa jëkkër na ngeen am benn temps boo xam ne si ne maanaam na ngeen fóonante daal ba kenn ku nekk yëg sa moroom, ngeen doog a sëy, waaye bu ñëw rek directement. Ma ne ko man sama jëkkër na ko fi, dafa tukki, am na 2 at àll. Mu ne ma mënta nekk parce que sa sexe bi wane na ne yow tout le temps dangay sëy. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon am nga far. Ma ne ko man oomu far, ndax am na ci yoo xam ne si ne bu la ko sa yaay yaree doo ko xam. Man sama jëkkër ba fu may jël jànq la ma fekkee, ndaw bu fees dell moo njëkk ci man. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi kon sa rakk jëkkër bi bu la joxatee attaaya ji bul ko naan. Ma ne ko d'accord. Bi ñu xëyee suba mu attaaya indil ma, ma jël attaaya ji def ko ci sama suufu lal, sotti kaas bi jox ko, tëdd. Léegi nag bi ma tëddee nag mu daal di ñëw simeeku nar a jubal ci man. Bàyyi naa ko sax temps mu jubal tuuti ba nar a yëg sama kaw, ci laa ko poñe, saaga ko ndey. Bi mu ko saagaa ndey, ma yee rakkam bu jigéen bi nga xam ne si ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko foto ma, mu lànk ne duma foto. Ci laa jël sama portable jox ko, asale ko, gëdd ko, mu foto ma. Bi ma foto bi ma foto, ma jël photo yónnee ko sama jëkkër. Sama jëkkër ne ma lii rek laa doon xaar ci yow, ndax yow dangaa nekk sama kër ak sa melokaan ni nga mel, saa bu xëyee di sol jiin, di sol lu gàtt, sama rakk bi mu bokk ndey ak baay seexlu woo ko, di ko tànnaan si biir kër gi, bëgg ngeen séq. Li nag bettu ma ci yow, ndax xamoon naa ne boo ko sax koo am ko, ndax góor góor rek la mën a doon. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma merde, harcelé ma. Ma ne ko man yaa ma njëkk a jël ci góor, yaa ma njëkk a jël ca ba nga tëddeeg man, li firndeel ne man duma fo, xam nga ko. Ci la ma harcelé. Ma ne ko nag ñaaray am, moom day génn ci biir kër gi, man ma toog sëy sëy sama sëy. Mu ne bu génn dee am, yow yaay génn, ndax yow baaxoo ci kër, baaxoo ci àll. Ma boole nag mettit ak tiis ak jaaxle. Ma ne damay porte plainte. Yaay ji jóg, mbokkam yépp jóg, ne ma doo jigéen bu baax, ndax jigéen bu baax yow boo doon jigéen bu baax ni nga doxalee doo ko mës a doxalee ci àdduna. Ma ne ko man sëy rek lañ ma def loo, te man bu ma jëkk bu ma dul jigéen bu baax sama jëkkër xam na, su ma dee jigéen bon sama jëkkër xam na. Ñoom ñu dal sama kaw, luñ ma yëkku dañ koo fàtte, luñ ma defu dañ koo fàtte.
Ma boole tiis, boole naqar, boox lay boole jaaxle, ndax booy sëy ci kër ci amoo fa jàmm, amoo fa salaam, am nag nga war a def ci àdduna. Ñun jigéen ñi bëgg nañu sëy de, te ku ñu bàyyi ñu sëy, waaye naka la ñuy sëyee ak yu mel nii ci biir kër gi? Loolu nag dama koy bàyyee ak yéen, yéen ñi nga xam ne si ne mën ngeen a wax.
Alaaji Fall, damel yaakaar naa dégg nga lii.
Dinañ wax, ñun ñi mën a wax kay dinañ wax moom, dinañ wax. Ay.
Doy na waar de.
Nopp dalooti na nag. Bu dee ni, parce que Abu.
Waaw.
Déggaguma version ku góor ki, déggaguma version ki ne ko est-ce que amul amoo far wala amoo ku lay tëddee, mu ni diw damay jox ataaya, mu ni rek da lay drogué, boo bu la joxee ataaya bu ko naan. Déggaguma.
Man nag Fall, foofu tamit, waaw Fall, foofu moo tamit man xaw naa ëllëg sama xel, ndax xam nga itam Xam nga Fall
Ab sew sew di cee am de. Ku ci wax na nga ci teey. Ah déet, wax ji kat moom nag moom Fall mi ngoog, ku ci wax teey la, analyser leen, wax leen ci seen xalaat, lu ci waaye xam na ko wax. En tout cas cas bi doy na waar. Su fekkente ne ndaw si lii leen ko def, li nu ko def nii moo am, métti na lool nag, wax dëgg Yàlla. Sa jabari mag ngay drogué di def lii. Waaye man li ma jaaxal mooy famille bi daal, ñoom daal nag wax dëgg daal moom daal joxunu bopp ndaw si. Man looloo ma jaaxal, famille bi yépp nag daal. Xam naa ne daal man daal dama leen di bare ngeen waxtaan ci yéen seen biir. Papa Thiaw ñoom ak gaañ yi nan na ci waxtaan. Bàjjan xujja da ngay dugg ci groupe bi ngeen waxtaan ci kay. Waaw, Assane Baye Fall, waxtaane leen ko, parce que lii man daal mi ngi noonu daal. Waaw, mi ngi noonu daal mooy lan? Ah, doy na waar daal, mooy lu doy waar rek. Waaw, bëggee ñëpp nag, jox ñëpp seen wàcc waay, kontaane ñëpp. Fu waay nekk rek fekk naa la fa ni la jàpp loxo, siyaar la, bëgg la, kontaane la. Waaw, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Kon nag faaw ñu leen di bëggee, te boo amee ku baax nag ku lay teewlu danga ko war di bëggee. Moo tax ma nuyu Déthié bu baax a baax a baax, di bëggee Binta Sarr, di bëggee Fatoumata Bintu Diallo, Kéba Dia maa ngi koy bëggee, Pulo, di bëggee Lamine Sidibé, di bëggee bu baax a baax Bisou Ndiaye, maa ngi koy nuyu, di bëggee Seydou Ba, maa ngi bëggee bu baax a baax Lamine Touré, di bëggee Cheikh Wade, di bëggee bu baax a baax Maysa, maa ngi bëggee Saliou Span, di bëggee Marie Gaye. Marie Gaye nag, Marie moom mën nañ ni moo yor meilleur commentaire démb. Waaw, wuuwi, waaw Marie, sa commentaire bi ni may def maa Yàllaa ko xam. Ah, merci waay. Baye Modou Yade maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Abdou Kane di bëggee bu baax a baax, Mamadou Sow Diaw sama xarit la, on est ensemble man ak yow. Ami Jabaay fu ma fekk ni ma nan dóor benn photo, fu ma fekk ni ma nan dóor photo. Mamadou Sow Diaw damaa bëgg yaay Ami Jabaay, kenn du moom ci réew mi. Ñang goote jërëjëf, goote goote waaw goote jërëjëf, maa ngi lay bëggee. Daam Kunta di bëggee bu baax a baax, May sax di bëggee bu baax, Oumar Diallo maa ngi bëggee, Lahat Diop di bëggee bu baax a baax, Michel Tine maa ngi bëggee, Aliou Guèye, Aliou Guèye jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Nee na moom Aliou Cissé daal la bëgg mu ñëwaat. Waaw, moo fi def lu fi kenn deful. El Hadj Ngom bëgg naa la. Waaw, baatu dëgg, waaw baatu dëgg de moom daaw bu dee jib rek jàmm di am. Fall Café wax naa ko léegi, Layin Seck maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Sow, waaw maa ngi lay bëggee de daal, Sow maa ngi lay bëggee. Waaw, bëggee képp ku may teewlu. Waaw, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Ñoom Abdallah démb na groupe WhatsApp bi Abdallah ko toj. Képp ku bëgg a dugg ci groupe WhatsApp bi wala nga bëgg booster naturel, da ngay def 78 453 48 86. Mais Abdallah rey na ma. Maa ngi koy nuyu di bëggee ñoom gaa yëpp rek, gaa yëpp maa ngi leen di bëggee groupe WhatsApp bi. Waaw, chaque jour rek damay juqi quelque tudd leen. Kon ñi ma tuddul nañu xaar ni dinaa leen tudd. Jërë ngeen jëf. Taalibe borom, taalibe sëñ Baara, maa ngi lay nuyu, jërëjëf, kontaan naa ci ñëpp, ba suba ak jàmm. Merci beaucoup waa Pirum Ndëri Jaxate, sama xarit ca Gosaas itam maa ngi leen di bëggee.